Mbokki internet, mbokki Sénégal yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV, daleen jàmm. Tey ñu ñëw àddu wax ci mbir yu doy waar ak ay jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci diggante ñi nga xam ni ñoo di waa Subatel Music ak ñi nga xam ne ñoo di waa Faramareen. Ginnaaw bañ ko gisee, moom mi nga xam ni moo di réew Faramareen doon attaqué bu baax a baax ki nga xam ni moo di Wally Seck. Sa jamono joojee sax lañ ko gis ñu daal di koy kidnappé. Ñi nga xam ni nag ñoo ko kidnappé, ñu bëri ci askan wi li ñu wax moo di kat ñi nga xam ni dañoo njort ne dañoo féetee ci côté ki nga xam ni moo di Wally Seck. Ba tax na sax kiñ ci gën a nemmeeku moo di ki nga xam ni moo di Délégué Amal, nekk koo xam ni dafa jege torop ñeel ki nga xam ni moo di Wally Seck. Ginnaaw ba mu defee joojee jëf sax, ñu gis ko ci ab sortie boo xam ni def na ko, waaye àdduwul benn yoon lan moo tax mu kidnappé ko. Loolee mën nañ koo jàppee ab benn acte boo xam ni day yàqal ki nga xam ni moo di Wally Seck, parce que kat ñenn ñi nga xam ni xamuñu, suñu gisee ki nga xam ni dafa jege torop ki nga xam ni moo di Wally Seck def joojee jëf, dañuy foog ni kat moom mii di Wally Seck moo ci ànd ak moom, te fekk ne kat moom mii di Wally Seck amaane ni musu koo yëg. Waaye kat suñ demaatee ca beneen côté ba, moom mii di Sidi Diop, ana lan moo tax mu nangu ànd ak ki nga xam ni moo di réew Faramareen ginnaaw ba nga xam ni jugee na foofee ca Wally Seck? Ñenn si nit ñi daal di koy jàppee ni kat moom mii di Sidi Diop dafa bëgg a utiliser booy bi ngir di xeex ak ki nga xam ni moo di Wally Seck, ndaxte kat ñoom ñaar artistes yi dañoo jàpp ne jamono ji dañoo nekk ci benn concurrence bu métti ngir kat ku nekk bëgg a féetee sa morom kaw.